Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay.
Góorgóorlu leen ci alquraan, def leen ko lekk def ko naan, ma nga bawoo ca asamaan, Jibril mu wóor mi andi ko. Na leen jaral sonn bu wér, na ngeen ci ngoy, na ngeen ci xir, na ngeen ko nampu bañ di fer, na ngeen ci teeta jàpp ko.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, amma baad. Mbokki, noo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi islaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi ànd ak Cheikh Khadim Ndiaye Rachid, incha allahu taala, ci ab jotaay boo xam ni nu ngi ko dippee jalsatu tadabbur, muy jotaay boo xam ni dañ koo jagleel settantal alquranul karim, ndax borom bi subhaanahu wa taala moo santaane ci alquran, mu wax ni xanaa du ngeen settantal sama téere bi. Ca suuratu Muhammad ma ngay wax afala yatadabbaruuna alquran am ala qulubin aqfaluha. Kon ci jotaay yi incha allah bëgg nañu andi silsila fil ijaaz al bayaani, maanaam ijaaz lottal gi nga xam ne alquran lottal na ko ci ni nga xamee ni noonu lay indee ay kalimaatam, baat yi ni mu leen di tëggee, ni mu leen di toftalee, ak ni nga xamee ni noonu lay daaneele ci yenn ci saar yi yooyu. Incha allah, xam ngeen al ijaaz ci alquran dafa bari ay façon, waaye dañuy tànn al ijaaz bi nga xam ne mooy al ijaazul bayaani. Waaw, am na ijaaz boo xam ne xaybi la, am beneen ijaaz ci yeneeni fànn, waaye tey ji dañuy indi al ijaaz al bayaani. Ñu njëkkee ci zahira at taqdim wa taaxir fi alquran. Léeg-léeg ci alquran suñu boroom subhaanahu wa taala day ñëw barab bi mu jiital baat bi, beneen barab mu jiital fa beneen baat. Ci misaal, suratul anbiya, borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ci laay wa jacalna fi l ardi rawasiya an tamida bihim wa jacalna fiha fijaajan subulan laallahum yahtadun. Buñ demee suratu Nuux, borom bi subhaanahu wa taala wax li tasluku minha subulan fijaaja. Ci suuratu anbiya suñ xaalim dañoo seetlu mu jiital fijaajan, ci suuratu Nuux mu daal di jiital subulan. Léegi yooyu lañ bëggoon incha allah taala.
Ok, jërëjëf sëñ Cheikh, noo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di ñaan Yàlla mu defal nu barke ci jataay yi nga xam ne dañoo am yéene wéyal ko, mu nekk genn càlla la goo xam ne jaaro yi dañoo lëkkaloo, boo ci gis tey rek bay ba nga séentuwaat beneen incha allahu taala. Yéene ji nag weesuwut li nu Yàlla sa borom sant ci alquran, ñu di ko jéem a jëfe sunu kem kàttan. Dëgg la ni nga ko waxee, alquran dafa lottal bindeef yi, nit ñi ak jinne yi. Suñu borom nee na bu fekkoon dañoo bokk daje ñoom ñëpp ci benn barab te seen yitte mooy indi lu mel ne alquran, danañ ca lot, donte dañuy jàppalante sax ci seen biir. Loolu nag ba mu ko waxee ba suñ jooni tey amut leen lu ko mën a dindi, amut leen lu ko mën a dindi. Ni nga ko waxee ci al ijaaz dafa bari ay xeet. Am na ijaaz boo xam ne mi ngi aju ci ni Yàlla sa boroom dégg nga di waxee ci wàllu xam-xam boo xam ne bu kenn mënta dindi la.
Te jamono ba muy wax sax ci xam-xam yooye, booba xam-xam tollagut fi mu tollu tey jii. Ànd ak loola, lu xam-xam xóot-xóot la muy wane mënta weddi la suñ boroom Yàlla wane woon démb. La muy wax ca niir ya, la muy wax ci biir géej gi, li muy wax ci njanaaw yi, lépp la ca aju ci buntu boobu, loolu waa scientifique dara mënu koo dindi. Ba ci sax doomu aadama maraaxil yi muy jaar, nutfatu, alaqatu, mudghatu, ba na Yàlla waxe sax noonu la liggéeyee aw yaramam, nga xam ne jëm yàpp wi ci boppam mooy ñëw muur li nga xam ne mooy ndawal gi wala li yax yi maa mu la jubla wax fa kasawna al izama laxma. Loolu ba tey gis nga ko, amut lu ko mën a dindi ci genn wet. Fànn goo mën a nekk, boo ca xóotalee rek dangay gis ne daf lay gën a firndeel ne alquran mi ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala la bàyyi ko. Lu jëm nag ci al ijaz bi nga xam ne mooy al ijazul bayaani, woroom xam-xam yu mujj yi, bal sax mën ngaa tudd ñu njëkk ña, am na ci ñoo xam ne si bind nañ ci leeral ci lu baree bari, ngir jullit bi moom bi mu xamee ne lii waxi boroomam la rek subhaanahu wa taala, la xam ne la ca Yàlla wax dong mooy li ciy am, mooy lottal na ba àddina di jeex képp ku dul suñu boroom Yàlla subhaanahu wa taala. Te dafa am ijaaz boo xam ne fii ci Alxuraan yi yegg, jeneen wax da caa eggut. Fa taraful a'la min al ijaazi mimma bihi al qur'anu dhumtiyaazi. Taraf bi nga xam ne mooy ba gën a féete kaw ci buntub ijaaz daa bokk ci li Alxuraan ràññi ko ci yeneen wax yi. Boo ko xoolee sax doo ko fekk ci xadis, ndax xadis da nga gis ne waadi ci yonte bi la bàyyi ko sallallahu alayhi wa sallam, maaniya moo bàyyi ko ci borom bi subhaanahu wa taala, ndax moom lépp lu muy wax ci wax yu lay jaare, dañ ko koy waxloo. Waaye bu dee ci Alxuraan nag, jëmmi alfaaz yi muy jëmmi baat yi ci boppam ak jëmmi al maani lépp daa jóge ci borom bi subhaanahu wa taala. Loolu moo tax jeexe ji ci nekk ci wet yëpp kenn mënu koo dindi, bal jamono lu mu gën a dox di ko gën a dëggal. Am na benn zahir boo wax ci buntu at taqdim wa taxir, dañ ci joxe rek ay niral yu bariwut ni nga ko waxee léegi. Bu ñu demee ca suratul anbiya, am na laay jooma tudd wax ne foofa borom bi dafa jiital baatu fijaaja ci baatu subula. Daa mel ne dane wa ja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim wa ja'alna fiha fijaajan subulan la'allahum yahtadun. Foofu Seex borom bi buñ xoolee daf doon wax ci suuf, mu ne moom Yàlla daa def ci suuf ay rawaasi. Rawaasi jamu la ci raasi, rawaasi jamu raasiya, léeg-léeg si benn ba ñu jamu ko raasiyaat, mooy ay tund wala ay montagne. Mu ne daf koo def ci suuf si, fa ja'alna fil ardi rawaasi. Léegi ngir ñu xam fii baat bi fi Yàlla sa borom jiital nim amee munaasaba ak rawaasi, mooy dañuy xam rawaasi lan lay tekki, xam itam baat bi nga xam ne moo tax ñuy wax fii lan lay tekki. Baatu fijaaj boo demee ci mufrad mi mooy alfajju. Alfajju mooy at-tariqu bayna jabalayni, mooy yoon woo xam ne dafa jaar ci diggante ñaari montagne wala ñaari doj. Yoon wi jaar ci diggante ñaari montagne yi moom la ñuy wooye fajj.
Dafa mel ne ñëw na ci Alquran sax, min kulli fajjin.
Mi ngoog, min kulli fajjin amiq. Bi muy wax ci wàllu aj, wa adhin fi nnaasi bil hajji ya'tuuka rijalan wa ala kulli daamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Dëgg la, mufrad mi ñëw na foofu. Léegi nag boo xoolee xam ne alfajj li muy tekki mooy at-tariqu bayna jabalayni. Fii ana lu fi Yàlla sa borom doon wax mooy ay rawaasi, mooy ay montagne. Kon day am munaasaba lool biñ tuddee rawaasi, bala ñoo tudd ay subul ñu tudd fijaaj bi nga xam ne mufrad bi nee naa la mooy fajj, te fajj mooy at-tariqu bayna jabalayni. Te loolu boo ko seetee demewut noonu ca surtout Nuux. Foofa Wallahu ja'ala lakumul arda bisaata. Kon foofu ci suuf lañ doon wax, bu ñu woon ci ay montagne, ci suuf lañ doon wax. Suuf nag wax dëgg li ci gën a fés mooy yoon yi ngay gis nii. Moo tax bi mu tuddee foofu ne wallahu, moom Yàlla, maam Nuuxin sax mooy wax, jaala lakum, da leen a defal yéen doomi aadama yi, al arda, suuf si, mu nekk ak laltu, bisaata. Lan moo tax mu def laltu googu? Mooy li tasluku minha subulan fijaaja. Kon li jiitu baatu fijaaj foofu day am munaasaba ak fijaaj, te mooy al ard lañu wax foofu, suuf si. Li jiitu baatu fijaaj fële ci suratul anbiya day munaasaba lool ak fijaaj, te mooy ay rawaasi, mooy ay montagne. Te nee naa la alfajju mooy lan? At tariqu bayna jabalayni. Ci gàttal loolu laay taxaw foofu ci laay jooju, doonte laay ji ak yeneen laay ji des yëpp loo ci topp lu nekk mën nga caa wax loo xam ne lu bare bare bari lay doon.
Ni ki noonu itam insha suuratu Nahl, borom bi subhaanahu wa taala bi mu wax ci wàllu gaale di indi ay kéemtaanam yi nga xam ne moom la ñu tàggatal ci biir géej gi. Dafa ñëw wax wa huwa alladi saxara albaxra li taakulu minhu laxman tariya wa tastaxriju minhu xilyatan talbasuunaha wa tara alfulka mawaaxira fii. Ci suuratu Faatir borom bi subhaanahu wa taala di wax wa tara alfulka fiihi mawaaxir.
Kay.
Waaw, lan la borom bi jublu ci suuratu Nahl mu jiital fa mawaaxira fiihi, fële mu jiital fiihi mawaaxir?
Jazakumullahu xayran. Foofu buñ xoolee dañuy gis ne sunu boroom ci suuratu Naxli siyaax bi nga xamee ne ci la indee alfulku mooy li ñuy wax wasailu naql, mooy moyen de transport, mooy njëfandikukaay yi nga xam ne moo nuy tuxale ci barab di ñuy buwaat ci benn barab. Borom bi daa tudd al xayla muy fas, tudd albigaal mooy ay barkel, tudd ay baam wal xamira, daa ne li tarkabuha, ngir ngeen war ko. Foofu ko ay marakib lay wax. Da ngeen ko war mu amaana leneen lu ci feeñ mooy day nekk zina ci yéen. Boo masaana gis ca bawoon ku solo ba jekk war ci aw naaru góor, day am taar buy feeñ ci moom. Borom bi teg ci lu am solo mooy danaa bind loo xam ne yéen ñii may waxal du ngeen ko xam. Wa yaxluqu ma la taalamun. Borom Adwaul Bayaan day wax ne yooyu Yàlla doon wax naan dana ko bind te mooy dana ko sos te muy loo xam ne ñim doon waxal xamuñu ko. Loolu du ay bindeef, ndax bu doon ay bindeef kon man lay wax. Wa yaxluqu man laa taalamuuna, ku ngeen dut xam, waaye daa jëfandikoo maa laa taalamuuna, maa ja dañ ko jëfandikoo li gayril aaqil. Loolu avion yi ngay gis ni duggaale na ci biir, dalay jële fi barab yóbbu la ci beneen barab, te day naaw di naawe daanaka noo xam ne am na lu ko jiitu ci naawam googu muy picc. Li Yàlla wax ci picc yi ne dañuy nekk ay saafaat wa yaqbidna, dégg nga, daanaka mën nga ne avion mi moom loolu lay roy. Boo ko seetee sax ci baat bi nee nañ benn mot la bu ñu abrégé boo xam ne si day tekki nag benn appareil boo xam ne si day naaw, waaye day toppandoo njanaaw, day toppandoo njanaaw. Sunu borom Yàlla subhanahu wa taala kon fii lim doon wax mooy ay wasailu an naql. Ci loolu la ñëwee ci géej gi ba tey indi yeneen jumtukaay yoo xam ne si dañ koy jëfandikoo ngir jóge fi barab demaat ci beneen barab. Kon siyaax bi siyaaxu wasailu naql la, mu tudd wataral fulka. Léegi nañ xool baatu mawaaxira lan lay tekk. Mawaaxira boo demee ci baat bi da ngay fekk ne buñ ne maxira yam xaru mooy shaqa, ni gaal yi di xottee géej gi. Gannaaw ñun siyaax bi ñuy waxee ci siyaaxu ay gaal la, kon ñu indi sifa boo xam ne day dellu ci gaal, day gën a yey. Te ku ne xam ne mawaaxir ab jamu la, jamu la ci maaxir, mooy yoo xam ne dañuy xotti ñoom gaal yi. Te baatu fulku dañ ko mën a jëfandikoo muy tegtale jamu. Mën nañ ko gis nga al fulkul mashxuun, mën nañ koo jëfandikoo itam Di ko jigéenal, wal fulki lati tajri fil bahr. Dégg nga, man nañ ko jëfandikoo sax mu nekk maanaam muzakkar, waaye fii maanaam jamo la fi yor, muy gaal ya ngay gis yow sa bët, boo taxawee ci tefes da koy gis. Mawaaxira, kon gannaaw ñun ci ay fulku la ñuy wax, wala borom bi ci ay fulku lay wax, melaw yi muy indi, sifa bi muy wax mu dellu ci jëmmi gaal day gën a am munaasaba, muy indi melaw wax day dellu ci géej, ndax li muy wax ni dégg nga gaal yu daw ci ay géej la. Kon mawaaxira nekk sifa ci jëmmi gaal yi mu doon wax, day am ëpp munaasaba muy dellu ci jëmmi géej gi nga xam ne gaal yi dañ ciy daw, te ñun ci gaal yi lañ Yàlla sama borom doon wax xéewal yi mu ci defal.
Muy santaane ñu xool.
Ñu xool watara watara watara, yow dugg nga ci biir, boo demee ci tefes gi man koo gis, man mii dugg naa ci biir, ndax tara jooju dañ ko bàyyi mu doon loo xam ne lu waabale la, nga xam ne kenn ku ne mën na caa dugg ngir lan Yàlla da cee jublu ngir ñu xam ko moom li xéewal yu rëy yim nu defal, xéewal yu rëy yim nu defal ci ak gaal mën a jóge fii dem ci beneen dëkk, wal fulki lati tajri fil bahri bimaa yanfa'u naas, te lépp luy jëriñ doomi aadama yi lay doon. Ay bateau duggaale na ci biir, nga xam ne am na conteneur yoo xam ne si du jaar ci avion yi, mais ci bateau yi lay jaar, bimaa yanfa'u naas day duggaale ci biir. Léegi nag nañ dem ci suratu Fatir, foofu Yàlla ci géej la doon wax, waxutoon ci ay gaal. Wa maa yastawi bahra, ñaari géej yi duñ yem. Bi hada adbun furaat saaigun sharabu wa hada milxun ujaaj wa min kullin taakuluuna laxman tariya, ha, wa tastaxrijuuna minhu, wa tastaxrijuuna fale mu ne minhu, fii mu ne wa tastaxrijuuna xilyatan talbasuunaha wa taral fulka. Ci kon ñun ci géej lañ doon wax, kon damir dellu ci géej day ëpp munaasaba fii. Wa taral fulka fiihi mawaaxir. Kon gis nga fenn fu nekk rek baat ba fay nekk, baat ba fay nekk maanaam day méngoo ak la muy àndal. Siyaax bi buntu géej lañ doon wax, kon demir ñëw dellu ci géej, ñu soog a indi maanaa loo xam ne ca gaal ya de lay dellu. Ñu indi demir buy dellu ci jëmi géej mi ñu doon wax, day gën a am munaasaba ñu indi loo xam ne ci ay gaal lay wax, ndax ñun waxuñu woon ci ay gaal. Siyaax bi ci géej la doon wax, mu ñu wan géej yi ni nga xamee ne noonu la ñu wuute, bii ndox mi neex lool di temtemi, bii ndox mi weex lool di am ngañ. Dégg nga, te benn bu ci nekk rek sunu borom Yàlla nee na da ngeen ciy génne laxman tariya. Kon foofu mën nañoo wax ne bokk na ci xikam ya mooy loolu yi nga xam ne tudd naa la ko léegi, mooy siyaax bi ci boppam da ciy feeñ, mooy bi sunu borom màngee wax ji, li taxoon mu wax ji jug, li taxoon a jug wax ji, li taxoon a jug wax ji day ànd ak jëmi wax ji ci boppam.
Macha allah, macha allah, suñu Xaadim, jërëjëf. Na borom bi sàmm leen taar leen. Ni ki noonu itam borom bi subhaanahu wa taala buñ xoolee ci suuratu Ali Imran, jiital na fa lakum ci laaya ji nga xam ne moom lay wax naan wa ma jaalahu llahu illa bushra lakum. Ñaare bi tamit mu daal di wax wali tatma inna qulubukum bi. Ca suuratul Anfal dafa mel ni borom bi subhaanahu wa taala nam tëggee laaya jee ci suuratu An'am, suuratul Anfal dafa wax ni wa ma jaalahu llahu illa bushra, nga xam ne andiwut lakum, daal di wax ni wali tatma inna bihi qulubukum. Suuratu Ali Imran dafa jiitaloon qulubukum bihi, fii mu jiital bihi qulubukum. Loolu ndax am nga loolu ci mën a baax incha allah.
Waaw, ba tey li ma doon wax mooy wax ji biñ ko màngee fan la jëmoon. Sunu boroom Yàlla subhaanahu wa taala ci suuratu Ali Imran daf doon wax ci ndeysaan lu jëm ci jullit ñi, mu leen di dëfal, ndax bul fàtte ne ci Uxud la doon wax. Daanaka lam ca wax ci laaye ëpp na 60 yoo xam ne lépp ci Uxud lay wax. Uxud bul fàtte ne fa lañ xaañe woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa la daano woon ca kàmbu ga, fa lañ jame woon ñu bëree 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 bëri ci saxaaba yi. Ba noppi itam wax dëgg Yàlla ngañaay ñoom amuñu ko, donte ci njëlbeen gi bi xeex bi soog a tàmbali ba ñuy topp ndigalu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi doon am ngañaay. Wa laqad sadaqakumullahu wa'da id taxussunahum bi idni, waaye xatta ida fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma araakum ma tuhibbun.
Bi mu leen wane lenn ci lu ngeen bëgg rek mooy almaghanim, lenn la ci li ngeen bëgg mu wan leen ko min baadi ma araakum ma tuhibbun. Boobee la borom bi subhanahu wa taala wax ne nag ba ngeen toppee loolee fàtte ne yonent Yàlla moom da leen a toogloo fii, booba la nga ñaay la ngeen amoon ngeen ñàkk ko. Moo tax dañ naan ñaari xasoo yi bii bu fekkoon ne jullit ña ñoo am ngañaay, kon topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu du am benn xiima, ndax ndekete kon mën nañ koo may ba noppi wëlbati ko teew danañ mën a gañe noonu yi, dañ leen mën a not mu jignu. Boo demoon fële itam ci wayow ma Xunaynin, foofu itam bu fekkoon ne saxaaba yi dañoo am ngañaay, kon buntu wéeru ci sunu borom Yàlla subhanahu wa taala daxa daye ba mu waroon a am. Day mel ne kon léegi ñun ci sunu kasara, ci sunu bariwaay ci la Yàlla sa borom di indee li mu indi, fekk du loolu. Kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah. Mais wa yawma Hunaynin id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a, dara la leen jëriñut. Kon du ci kasara ci ngeen di gañe, waaye yéen di gañe bi idnillah, ci ngeen di amee ndam. Fii nag gannaaw ndeysaan bi siyaax bi ñëw da doon dëfalaate te mettit li ko yëg xol la, kon day am munaasaba ñu jiital fi xol yi. Du liñ doon réyal du mooy ngañaay, déedéet, liñ doon massawu ña nga xam ne ñoo nekkoon ca xare ba. Ko xam xare boobu ni mu tëddee woon, xam li ñuy wax xamraawul asad bi nga xam ne sax sallallahu alayhi wasallam ndeysaan da ko woote waat, te fekk sax am nañu wuy si ñoo xam ne ba ñuy wuy ji fekk ne ay jam-jam lañ feese ci seen yaram. Alladina stajabu lillahi wa rasul min ba'di ma asaabahumul qarh, Yàlla mi ngi leen di defal naan leen in yamsaskum qarhun faqad masal qawma qarhu mithlu. Te wax dëgg nag al ayyaam man maa ko moome tey, yow la bu ëllëgee sa morom ba tilka ayyaamu nu daawiluha bayna naas. Te damaa bëggoon a am lu ma feeñal, am ñu ma jël ci yéen ñu nekk ay shuhada, xamaale itam ñi nga xam ne dañoo muñ. Du xam goo xam ne guy soog a am la, waaye xam goo xam ne la cay juddoo ci tiyaaba dana ca mën a juddoo, ak itam ñi nga xam ne ay jullit lañ mën a xam ne ah nekkate kat yi nii la tëddee, nekkate kii muñkat la. Bu leen fàtte ne ci lañ rey Hamza mi nga xam ne ci njàmbaaram kenn du ko werante. Kon fii borom bi buy wax gannaaw ay xol lay defal, ñu jiital fi xol day ëpp munaasaba. Wa ma ja'alahu llahu illa bushra lakum. Mag ñi dañ daan wax naan ree la Imran, ree la Imran, reewa nekk lan faal. Wa ma ja'alahu llahu illa bushra lakum, maanaam moom Yàlla defut ndimbal loolu nga xam ne moo ñëw te mooy dëgg la, am nañu jàpp ci xare bi lu may mu nekk seen mbégte, waaye itam wali tatma inna qulubukum bi. Buñ demee ca siyaaqu Ali Imran nag wala lan faal, dañu fekk ne foofu moom ci ngañaay la Yàlla sa borom di wax. Wa ma ja'alahu llahu illa bushra, illa wa ma ja'alahu illa bushra wali tatma inna bihi, ci ngañaay loolu wali tatma inna bihi qulubukum, wax ne jëmmi ngañaay li la suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala di indi di ko réyal ci kanam jullit ñi, di wax ne malaaka yi wàcc si borom bi defu leen lu may mu doon mbégte ci yéen, ngeen xam ne xeex bi du yéen dong, am na ñeneen ñu ko ànd ak yéen, waaye itam ngir itam ngañaay lii nga xam ne mooy am tey jii te Yàlla mi ngi ko jaare ci ay malaaka yu muy wàcce, loolu doon loo xam ne si seen xel dana ci mën a dal. Loolu moo indi fee nga fekk baatu qulubukum jiitu fa, fii nga fekk ñu mujje baatu qulubukum. Loolu lenn la ci li nga xam ne ulamaul bayaan dañ koy wax ci masala bi.
Macha allah, jërëjëf sëñ Xaadim, yal na ba yaa borom subhanahu wa taala gën leen a sàmm, gën leen aar, macha allah. Niki noonu itam ci suuratu al an'am, borom bi subhanahu wa taala dafa wax ni wala taqtulu awlaadakum min imlaaq. Ñu demee ci suuratul Isra, bu fekk borom bi subhanahu wa taala di wax wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaq. Xam ne fee
Fee bu ñu demee fee min imlaaq foofu lan moo fa topp? Naxnu
narzuqukum wa iyyaahum.
Kon dane foofu de naxnu narzuqukum, door wax wa iyaahum, dañ dem fële
Wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaq
naxnu hum wa iyaakum. Kon bu ñu seetloo foofu min diqati At taabir fi alquran mooy xoolal fii jullit ñi lay jox ay ndénkaan. Qul taalaw atlu ma xarama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wala taqtulu awlaadakum. Kon ñi muy waxal nii, xitaab bi ci ñim jëm, ñooñu dafa am ñàkk goo xam ne moom mi ngi fi ba noppi, ñàkk goo xam ne mi ngi fi. Ñooñu ñuy waxal naan leen yéen ci ak ñàkk naam ngeen nekk goo xam ne moom ngeen di dund nii, waaye bu mu leen yóbbee nag ngeen di rey seeni doom, doom yi nga xam ne si yéen a ngi ànd ak ñoom di dund, yéen ngeen di dund ak ñàkk, xam ne xëy na mu ñu xaw leen a lëjal tuuti. Yéen ñii laay njëkk a dalal, yéen waajur yi, yéen waroom doom yi, yéen laay njëkk a dalal. Nahnu narzuqukum wa iyyaahum. Bu dee fële ak ñàkk nekk gu fa, waaye gu ñuy séentu la. Lan moo tax ñu koy séentu? Mooy daa am doom yoo xam ne si ñi ngi ragal ne buñ ñëwee rek mën nañoo yokk ak ñàkk, ndax day mel ne dund bi day gën a yëkkati ko. Su boobaa ku doon joxe njël te fekk amagoo benn doom, amagoo ñaari doom, nga ngay joxe njël benn junni, kon bu ñaari doom ñëwee, kon boo moytuwul nga joxe 3000. Suñu borom Yàlla daal di lay dabu doom yooyee nga xam ne ñëwaguñ, bëgg laa indil yow sa jëm bopp, nga bëgg nga maanaam benn nga limité njur mi, mbaa nga far sax faat leen ba ñu juddoo. Mu ne la ñooña doom yooyu nahnu narzuquhum, door a ñëw nag ci ñun. Ah, jamono bi mi ngi jox la muy jox, waaye ñee nga xam ne ñëwaguñ ba ñu lay bëgg leen a indil ay jafe-jafe. Wala taqtulu awlaadakum, gis nga waxut min imlaaq, loolu xasiyata imlaaq la, xasiyata imlaaq daan ne nahnu narzuquhum wa iyaakum. Moo tax ci biir alquranul karim boo xamee suñu borom Yàlla maani yi daf lay dimbale ci runge yi, daf lay dimbale ci runge yi ba nga xam ne maanaa yi ci moom ngay àndal yow jamono boo xamante si yaa ngay jàng ba daanaka jumte du ci faral di am insha allahu taala.
Kon suñ Xaadim, mën naa am li ñu dese bariwul, xanaa kay dañuy indi benn boo xam ne dañuy bëgg nga indil ñu ci tuuti rek, bu ko defee ñu taxawlu foofu ba beneen silsila incha allah ci yi di ñëw, beneen jël sa. Noo ngi am tomb at tarabut bayna surati al furqaan wa surati.
Loolu moom lu gudd gudd la.
Aywa.
Loolu lu gudd gudd la loo xam ne.
Aywa.
Xam naa moom.
Ndax kon ñu dégg ni kon ba yeneen jël sa ñu jagleel ko ab jotaay.
Mooy gën, waaw.
Wala kon balaa ngay jeexal incha allah nga tuddal ñu ci beneen maanaam ci tartib bi ñu doon wax léegi nii, borom subhaanahu wa taala ci suratu al araf gis nañ mu wax qul laa amliku li nafsi darran wala nafaan illa ma sha allah. Faneen ci suratu Yunus mu wax nafaan wala darran illa ma sha allah.
Ba demee suratu Yunus, ndax foofa darran jiitu fa?
Yunus. Dar, aywa, suratul araf la nafaan jiitu. Qul laa amliku li nafsi nafaan wala.
Boo seetloo ba tey siyaax bi ma la doon wax rek. Man yahdillah fa huwal Muhtad.
muhtad.
Maanaam hidaaya ndax xayra la wala char la, ndax nafu la wala char la? Bi daa bu laaya ji daanoo rek, wa man yudlil humul xaasiruun. Déedéet, man yudlilillahu fala haadiya la a bëgg a wax, fala haadiya la. Li ko jiitu man yahdillah moo jiitu, fa huwal muhtad. Dalaal char la wala du char? Alhidaayatu nafu la wala du nafu? Bu ñu xoolee fii lan la Yàlla sa borom jiital, man yahdillahu fa huwal muhtad, dorox man yudlilillahu wa man yudlilillahu fala hadiya la. Mi ngoog gannaaw foofu dañ faa jiital lu jëm ci wàllu nafu. Su boobaa buñ demee ci qul laa amliku li nafsi, lu ñuy wax naf'an wala darran illa ma sha allah. Boo demee fële ci suratu Yunus nag, foofu char, walaw yuajjilu llahu linnaasi achar istijalahum bil xayr achar.
Moom lañ jiital foofu. Maanaam siyaax bi siyaaxu jiital char la. Loolu moo tax bañ ne qul laa amliku li nafsi, dañ ne darra wala nafan illa ma sha Allah. Donte loolu bokkutoon ci sunu tom bi, waaye dëgg la, ci biir buntub taqdim ak taaxir ci lay dugg. Boo xoolee ci buntub taqdim ak taaxir da nga fekk siiru fiha layaaliya wa ayyaaman aminin. Buñ laajoon alfalaki yoon ayyaam yi ak layaali yéen mooy jiitu, ah ñoom dañu ci am tontu. Waaye fii boo xoolee lan moo tax ñu jiital layaali, ndax guddi ci boppam nga am ci al amnu day mel ne moo gën a far nga am ko ci ak bëccëg. Siiru fiha layaali wa ayyaaman xaala kawnikum aminin. Mooy loolu mu defaloon ndeysaan ñooñu nga xam ne borom bi daf leen a defaloon xéwal gu rëy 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 rëy, xéwal gu màgg a màgg a màgg a màgg, te mooy dëkk boo xam ne si lépp macha allahu taala lañ fay lekk daa yomb, balda tayyiba, nee ñu sax ay weñ daanaka amu foon, ay yoo amu foon, warabun gafuur, yombaloon leen diggante dëkk ak dëkk, ab séenante la daan doon. Dégg nga, wa ja'alna baynahum wa baynal qura allati barakna fiha quran zahira, nga xam ne tey boo génnee, boo jógee ci dëkk bi rek, maanaam da ngay seen beneen dëkk, da ngay seen beneen dëkk. Te itam booy dem ca dëkk booba da ngay gis ne ci diggante bi ay garab yoo xam ne si meññant, doo xiif ci yoon wi daal.
Dëgg la.
Waaw, foofu gis nga siyaax bi, siyaaxu di joxe am nu la, nga xam ne amul lenn luy naxal dund googu. Kooku guddi yi ci boppam am gañ cay am kóolute day gën a far, donte am ko ci bëccëg baax na, waaye guddi xam nga ni mu bindoo moo tax lëndëm geegee ci ajo te lëndëm gi day génne yu bëree bëri, gaynde yaa rabi àll yaa yëpp dañuy génn.
lëndëm geeg
Moo tax bi ñuy wax foofu dañuy jiital
layaali.
Siiru fiha layaali wa ayyaaman aminin. Aslëf la ci buntu at taqdimu wa taxir. Suñ ko bëggoon a jeexal du sotti, ndax dafa bëri ci biir alquranul karim. Waaye ak buñ dimbali ko ulama yi nga xam ne si ñoom loolu waxtu wu nekk seenu fànn lay doon, ñu cay wax di ca dimbalanteeg jullit ñi, rawatina ñi nga xam ne xaw nañoo xam aslëf ci luxal arabiya, da leen di gën a yokk ak tumaaniina ci ne alquran ji suñu borom Yàlla subhanahu wa taala mooy ki ko wax. Te it duñ wax ne loolu rek la, waaye dañ naan lii de luñ gis la ci yëf yi. Mën naa am ku gënoon a xóotal da ngay gisaat leneen, ndax géej la goo xam ne laa saaxila lahu.
Dëgg la.
Te boroom Shaatibi boroom matn boobu yi nga xam ne rahimahullahu taala barkeel la, day wax ne wa tardaaduhu yazdaadu fiihi tajammula. Loo gën a tardaat, di gën a baamu, di gën di xool, di xoolaat, di segg, di seggaat, dangay gis ne taar bi day gën di dooleeku.
Sax.
Loolu moo ko wutaleeg jeneen wax. Jeneen wax loo ko gën di xool, di ko xoolaat, di ko xoolaat, day mujj rek daanaka dafa mujj teg ko fële. Boo ko gam-gam léegi loo xam ne ay junni at ak juróomi ak 400 at mi ngi ci kaw suuf, te loo ko gën di jàng di gis ni day gën di neex, da ngay gën a gis sax yeneen yoo xam ne si day mel ne yoon bu njëkk gisoo ko ca.
yoon
Ah, loolu day gën a tegtale bu baax a baax ak dal xel, sa xel gën a dal ci ne lii kat waxi suñu borom Yàlla subhanahu wa taala.
waxi borom bi,
Te doyoon na sëkk rek buñ ne alxuraan kalaamullahi la, loolu li muy tekki ni Yàlla wuuteeg bindeef yépp ci jëmmam, noonu itam la ay meloom wuuteeg melow bindeef yépp. Te alxuraan bu fàtte ne kalaam la, te kalaam sifa la min sifaatillahi subhanahu wa taala. Li du lépp daa xajandoowut ci cin li, duñu wax ne xajut ci cin li, waaye da cee xajandoowut. Ne kon danaa ci tudd loo xam ne si insha allahu taala yeneen jotaay lay gën a Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
ci yeneen Insha allah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jazakumullahu xayran. Jërëjëf sëñ Xaadim ci jotaay bi am na solo lool. Ñu ñaan borom bi kay borom bi subhaanahu wa taala mu dimbali nu ba man ci am ay jotaay yu yaatu yoo xam ni yépp njariñ lay doon. Ci li nga doon tudd ci al i'jaaz, man sax li ma gis, li ma jàngat mooy lu mel ni ki nga xam ne moom soriwul ci alquran ci wàllu primi, xam naa mën naa am buntu ci.
Ci di settantal yi, xanaa lii kenn ku nekk mën na ko, ku mokkal alquran ku nekk booy jàng da nga jékki-jékki rek gis, comme que yow ne nga mënoo settantal alquran wala lottu nga ci settantal alquran, bunta ngi nii nga mën a settantal alquran, ndax yow mokkal nga alquran, yaa ngi jàng fii nga seetlu, nga jàng ba mu yàgg nga gis laay ji borom bi jiitale def ko defee ko nii, maanaam waxee ko waxin wi, nga dem beneen xisib wala beneen saar borom bi waxee ko nii, nga ngay settantal, nga mën cee génne yoo xam ne sax amaana jamono ba nga xamee ne waxuñ la woon bunt bi ne buntub settantal la, doo ko génne. Waaw, doo ko mën a gis. Muy lu am solo. Yàlla borom bi subhanahu wa taala defal leen tawfiq. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leen jaral sonn bu wér, na ngeen ci ngoy, na ngeen ci xir, na ngeen ko nam fu bañ di fer, na ngeen ci tee te jàpp ko.